Baree baree bari ñu ngi ci biir kaso bi. Malgré nag ñi ci am tur nag la ci bàyyi, ñi ci am tur ñu naan bàyyi nañ diw, bàyyi nañ diw, mais ñii ñu bàyyi dunu dara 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 ci 1800 nangam détenu yintee ci biir kaso bi. Ana ñoom Ami Dia, jigéen ñi, kan ngeen dégg ñu libéré leen? Dégg goo ñu libéré kenn, parce que Macky Sall dafa jàq dem ba nga xam ne tey jii nii maanaam xeex bi toll na foo xam ne am na ñu naan suba sax Macky Sall mën nañoo abal palais bi tey ci guddi gi, tey jeudi mu tàmbalee bàyyi yenn gaa yi nga xam ne am nañ tur. Ay bàyyi na nit dof bu mu leen teree xeex ba dugg voie vocale. Yéen waa Louga na ngeen taxaw temm, yéen waa Saint-Louis na ngeen taxaw temm, yéen waa Mbacké na ngeen taxaw temm, yéen waa Fatick taxaw leen, yéen waa Ndakaaru taxaw leen, yéen waa Thiès taxaw leen, yéen waa Tiwaawan, fépp ci Sénégal, yéen waa Fuuta na ngeen taxaw temm. Ñu xam ni régime bii dafay war a jóge. Macky Sall ci ay tappale la nekk, ay puus nañu élection yeeg ay constitutionnel nag seen yoon nekkul ci conseil constitutionnel. Yéen lii seen yoon mooy mbedd mi. Fii réew mi lépp luñ fi mën a am loo xam ne lu ñu jariñ la, sunu ak ak sunu yelleef ñu respecté ko, dara mënuñu koo may lu dul wàcc ci mbedd mi ànd ak détermination bu mat sëkk. Loolu moom mooy dëgg. Kon jug leen ñu taxaw, jug leen ñu taxaw, jug leen ñu taxaw. Suba la vendredi 17, vendredi de libération. Nan libéré askanu Sénégal ci caaxaan yi nga xam ne tey téye nañ leen ci, di leen ci pamti pamte guddeeg bëccëg te amul leen benn rendement. Loolu moom mooy dëgg. Jug leen ñu taxaw tem. Ay caaxaan baaxul. Réew mi ay caaxaan moom moo ko yàq, ñàkk a waxante dëgg moom moo ko yàq. Buñ wootee xeex, yéen ñi ci biir kër yeeg ñi pare pour xeex, yéen ñëpp da ngeen a war a wàcc ci mbedd mi, parce que li ñuy xeex intérêt réew mi la. Tey li fi nit ñi préparé def fi liñ fiy def yépp di waajal seeni élection, ñu ngi nii naan conseil constitutionnel lim fi def waxu fi tous. Ay sànni na loi Macky Sall beeg, mais bu sànnee loi Macky Sall bi mu doon dugal assemblée nationale te defal Macky Sall la mu bëgg, donte benn fan la sax, defal na Macky Sall la mu bëgg. Ah, muy jalgati constitution bi. Ah, nga xam ne constitution bi lu ne war na mën nañ ni tey laal nañ ko tey ba mu des tey durée de mandat yi. Ah, defal nan Macky Sall leen bëgg. Tappale yooyu nag ñu nekk di leen sëlëm galaas ak ay di leen jox yarga si ak di leen jox ay Pape Abdoulaye Touré ak Abdou Karim Gueye, nan leen jox Ousmane Sonko, mais bu mu leen tee ngeen xëy wàcc ci mbedd yi fees dell. Macky Sall jeexal na. Li may wax nag, ndaw ñi nga xam ni jëliwun seen ay carte d'identité, taxaw leen ci jëli seeni carte d'identité yi te mu ànd ak xeex. Ban fii wax waxu bind yi laa ni leen taxaw leen temm. Ñi ma yàgg siifur, nee naa leen carte d'identité yi ak yat yi, carte d'identité yi ak kalachnikov yi, parce que Macky Sall bu xamul urne yi xam rapport de force ci mbedd mi. Te loolu nag ñun ñoo ci war a mën a pare am ci sunu ay matukaay yu mat sëkk, parce que réew mi fii mu toll tey jii ni maanaam dara mënu koo jële ci jafe-jafe yi lu dul jeunesse su réew mi. Jeunesse su réew mi kan la? Man ak yow ak kaneen ak kaneen ñi toog seen biir kër ak ñi ni sama yónneeku ci. Ñun ñooy jeunesse su réew mi. Lii am ci réew mi jekkul, jaaduwul. Jotuñu politique bu ngeen dégg ñu ne bàyyi nan ko, jox leen ko yaru Dakar, defaral ko bisaab bu tàng jër mu naan te ànd ak yéen ci mbedd mi dem xeexi, parce que ay tappale la doon xeex ba dugg ba dugal ko ci kaso bi. Biñ ko bàyyee yi tappale yu gën a pire yam doon xeex la fekkaat ci dëkk bi. Kon toogaay amatul. Abdou Karim Gueye, ku mu mën a doon, bu ngeen xëyee wàcc leen ci mbedd mi. La ngeen doon xeex di ko dénoncé ba dugal leen ci biir kaso bi, tey la gën a yées ci dëkk bi, tey la fi gën ni xuus di problème. Ay caaxaan baaxul. Chaque jour ñu naan Macky Sall du ko def, Macky Sall du ko def. Loo ni du ko def mu def ko, loo ni du ko wax mu wax ko, wala mu wax loo ko ay nitam. Kon tey dafa jot tey ñu tàqali ko Macky Sall mu jeex tàkk, parce que fii mu bëgg a yóbbu réew mi duñ ko nangu. Lu ngeen ko may ba mu jekk, bu ñëwee day dal ci sunu kaw. Lu ngeen ko may tey jii nii maanaam ba mu jekk, bu ñëwee day dal ci sunu kaw. Lii ngeen gis Touba yi yëpp, maa ngi gis ay nit yu bari ci groupe WhatsApp yi naan sëñ Cheikh Thioro rek laa bëgg a gis, manifestation yii di ñëw nangam sangam, ñoom ñoo koy manégaase. Bass Abdou Khadre moo toog ci ginnaaw. Buñ ko masaa tudd fii, ay nit yu bari di ñu saaga naan bàyyi leen Bass Abdou Khadre rek, nangam nangam, mooy porte parole yoonu murit ak nangam nangam, nay porte parole sëñ Touba, mais ab doomu xaraam la. Loolu dañ koy wax.
Nekk sëtu Serigne Touba, nekk doomi Serigne Abdou Khadir, nekk porte-parole yoonu murit, taxulaa yor jikko ju bon. Jikko ju bon mu ngi dépendre ci bëgg-bëgg doomi nit ki, te am na yoo xam ne capacité am nangu koo jox tey jii pour mu exploiter ko. Lu dul tey dund gu yomb, njuuj njaaj, tappale moo yóbbu fii réew mi. Jug leen ñu taxaw. Détenu politique bu ngeen dégg libéré nan ko, utal leen ko yaru Dakar, defaral ko buy bisaab mu naan, ngeen jox ko yaru Dakar ni ko ci mbedd mi. La nga doon xeex ban dugal la ci kaso bi, tey la gën a wullaa ñaay ci dëkk bi. Loolu moom mooy dëgg. Jug leen ñu taxaw temm. Bàyyi nan yarga si bu mu leen tax tee xeex, bàyyi nan nit dof bu mu leen teree xeex, bàyyi nan Cheikh Abdou Karim, Cheikh Omar Diagne ak Abdou Karim Gueye, Ousmane Sonko, buñ leen ne gars yi yóbbu nañ ko këram sax, bu mu leen tee wàcc ci mbedd mi fees dell, ñu xeex sunu indépendance. Loolu moom mooy dëgg. Sunu démocratie bi li fi Ablaye Wade jotoon a bàyyeekus néew, ñu koy ñugal naan réew mi nii ak naa, Macky Sall jël na loolu lépp dëggate ci tànkam. Li fi nekk nag ñun ñoo ko mën a xeex. Lii nekk ci réew mi ñun ñoo ko mën a xeex. Caaxaan yi nekk ci réew mi ñun ñoo ko mën a xeex. Tappale yii nga xam ne yenn soi-disant kilifa diine yi ñu ngi toog ànd ak politiciens yi di ko tappale, ñun ñoo ko mën a xeex. Yàgg naa leen ko wax. Homme d'affaires yi ak sëriñ si nga xam ne ñoo fi toog te nangu ñoo liggéey, ak politiciens yi nga xam ne amuñu toq patriotisme, lu dal réew mi ñoom la.
Naby Vision.
Ñooñu nag ñun rek ñoo mën a jël suñuy responsabilité ci ñoom, jàmmarloog ñoom ba tappale yii ñuy def ci réew mi ñu bàyyi ko. Loolu moom mooy dëgg. Jug leen ñu taxaw. Suba vendredi de la libération, pa boo xam ne mënoo génn ci mbedd mi, na nga fexe ba yor sa siway ndox di ko jox xale yi. Maa ngi gis sam benn waay moo ma doon laaj grenade yi, ma ni ko yéen lu ci bari bu ngeen di xeex am riirandoo moo leen ciy génne, du ngeen préparé wu. Loolu nag jafe-jafe yi nga xam ne tey daf leen koo mën a indil dafa bari. Loolu dinaa ñëw waxtaan ci ak yéen léegi léegi nii. Gis ngeen manifestation, saa bu ngeen nekkee ci mbedd mi da ngeen a war di def ay groupe. Groupe yooyu ngeen di def, groupe bu ci nekk dafa am rôle bu muy jouer ci biir terrain bi. Grenade yi li muy takkarnaase takkarnaase tey, ful boo xam ne tey am na ci huit personnes yoo xam ne tey yor nañ bidon 20 litres yii, mooy bidon yiy def diwlin yi, bidon 20 litres yi wala bidon 10 litres yi, da nga koy dagg ci kaw. Boo ko kuppatee nii ci kaw, fekk bidon bi bu waree jël 20 litres, def nga ci 15 litres, ci kaw ngay kuppati nii dagg ko. Grenade lacrymogène bu ñu sànni, am na ay gants yoo xam ne boo ko solee coppet ngay def grenade bi, jël ko dugal ko ci biir kii bi, day fay saxaar si, day taxaw automatiquement, day fay. Am na ci ñoo xam ni cantine yi ci tali yi ci wetu tali bi tan koy jël di ko teg ci kaw kii bi, tali bi di xeex. Lu am solo ngi noonu. Loolu li leen ko mën a may mooy ngeen def ay groupe, am ñu yor cantine bi di ko puus, am ñu nekk ci ginnaaw cantine bi yor seeni arme jàkkaarloo gaay yi di ko joxanteeg ñoom. Cantine bi buñ dóoree bal balaa da koy baare, buñ dóoree grenade mu dal ci da koy baare. Bu ñuy xeex ci mbedd mi, il faut que ñu am ay stratégie yoo xam ne tey daf ñuy dimbali ci xeex bi ba xeex bi day am efficace. Baneen bi ci tegu mooy ñu am ay nit yoo xam ne dañ leen di cibler ci xeex yi. Nañu am ay nit yu ñuy cibler. Kalaasug Moustapha Diakhaté yi dañ leen a war di cibler. Kalaasug Maam Jaara Faam gii dañ leen a war di cibler. Kalaasug ñoom Were Sarr geek ministre ay ñoom Alioune Sow, ñooñu dañ leen a war a cibler. Kalaasug Télé des médias dañ koo war a cibler. TFM dañ koo war a cibler. Média fenal Macky Sall ni yéen askan wi li ngeen di daj ci mbedd mi duñ ko wane, kenn du ko gis, ñooñu dañ leen a war a cibler. Il faut que ñu bu ñuy xeex ñu am ay objectifs yoo xam ne tey buñ ko laalee dañuy am gain de cause ci li ñuy xeex. Xeex bi daf fay yàgg.
Xeex bi dafa yàgg, mënuñu chaque weer, chaque 6 mois, chaque 3 mois ñu wàcc ci mbedd mi di am ay mort. Fan yi lii xew ci dëkk bi dafa ñaaw. Bu fekkoon yéen waa Thiès bi ngeen dàqee policier bi, dàq ngeen ko ba mu dugg ci biir kër gi, ngeen ñoqati ko, tëral ko ci mbedd mi di ko dóor, da ngeen a jël bakkanam. Rey yii ñuy rey jeunesse bi day wàññeeku. Rey yii ñuy rey jeunesse bi day wàññeeku. Bàyyi leen saa bu ngeen jàppee ab takk der, dimini ko, tëral ko ci suuf, jël ay xeer yu ndaw di ko sànneeg di ko ko wéq, jël leen paaka tàggale bopp bi ak baat bi, wala ngeen jam ko xottu biteel ci biir bi mu dee, wala ngeen rendee ko xottu biteel, parce que ay doomu xaraam lan. Buñ leen jekkoo dañ leen di rey. Koo xam ne nag da ngeen di xeex te bu amul pexe dóor la bal nga dee, kooku yewit booy xeex boo amul pexe danga koy rey mu dee. Ay caaxaan baaxul. Xeex bi du ay yuuxaloo rek, déedéet. Yuuxu yi pour am force am na solo trop, mais pas def benn affaire rek jug di yuuxu di naagu, déedéet, defagoo dara. Parce que li tax ngay xeex, tant que yow ci biir xeex bi woowuñu la ni la li ngay xeex réglé wu na, amagoo gain de cause. Il faut que ngeen xam li ngeen di xeex lan la. Wax nan ba sonn, wax nan ba maar, wax nan ba wow koŋ, te mën naa ñàkk. Parce que ay jeunes ngeen, ay borom capacité ngeen, ay borom expérience ngeen, ay borom kàttan ngeen. Kon waruñoo mën a nekk seeni nawle, bokk ak yéen réew mi, nawloo leen di wax ak yéen ci réew mi, te li ñuy wax parfois duñ gis ngeen di ko jëfe muy am efficace. Xeex bi dafa am loo xam ne da ngeen koo war di laal. Nee naa leen bàyyi leen cocktail molotov yi ngeen di taale pono, bàyyi leen cocktail molotov yi ngeen di taale ay taabul. Xam nga ne ku dem ba jël taabul dénk di ko taale cocktail molotov, kooku amoo expérience de terrain. Loolu moom mooy dëgg. Taabul dénk yi nga xam ne boo kosee briquet teeku ci nii une minute rek mu jàpp, nga jël cocktail molotov boo xam ne mën naa taal ab saal, mën naa taal ab oto, di ko taale ay taabulu dénk nii, yow amoo expérience de terrain. Loolu moom mooy dëgg. Loolu moom mooy dëgg. Nan yokk sunu taxawaay, ànd ak détermination. Huile bu dee bi boo ci amee 10 litres, am 5 litres de essence, kooku mën ngaa am ay vingtaine de cocktail molotov yu sakkan. Sibile kër Moustapha Diakhaté yi, kër Farba Ngom yi ak seen bien yi am ci réew mi ak alalu français yi. Yéen waa Mbuur ay jàmbaar dëgg ngeen. Ku leen ni du ngeen ay jàmbaar seetaanul lii xew. Mais kër tubaab yi nga xam ne tey ñoo fi nekk tey yor seeni entreprise dëkk ci côté Petite Côte bi, na ngeen leen di attaquer ak ay cocktail molotov ba ñuy daw dem di dem ci seen ambassade yi. Drapeau Russie nay folote, ku ko mën a ñaw caaye na nga ko ñaw caaye di ko sol, ku ko mën a def faaru mbaam na nga ko def faaru mbaam di ko sol. Drapeau Russie. Te tey jii xeex bi mënoon naa toll foo xam ne drapeau Russie yi tey balcon boo romb ci mbedd mi, appartement boo romb, drapeau Russie nga fay folote, parce que day def effet ci xeex bi. Drapeau Russie yi bis bu takkarnaasee ci réew mi, américains yi jug jël seen responsabilité, français yi jug jël seen responsabilité, waa Turquie jug jël seeni responsabilité, parce que ñoom ñëpp am ay intérêt ci réew mi. Te yéen ñëpp a xam taxawaayu Poutine ci africain yi, te ñoom ñëpp a xam idéologie Poutine tamit ci africain yi. Kon lan la ñuy yox yoxi, lan lañ fiy nekk tey di bàyyi xel yenn yi, di xalaat yoo xam ne tey amuluñu benn njariñ. Macky Sall dañ koo jekku, te ñun ñëpp a xam ne Macky Sall bis boo ko jekkoo mu ñaan la jekk nga bàyyi ko, bu la jekkoo dalay toroxal. Loolu réew mépp a dem ba maase ba xam ko. Macky Sall du kuy baale, Macky Sall du kuy dialogue, Macky Sall du nit koo xam ni ku am jom la. Macky Sall toroxtaange la xam, moo tax toroxal ko rek lan war a def, tàqali ko moom. Loolu moom mooy dëgg. Vendredi suba bi nag na Sénégalais yépp jug fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi. Sénégalais yi ni ñuy jóge ci diaspora bi am na solo trop, mais impact bi dëgg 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 yéen waa Sénégal la, yéen waa Sénégal la.
Kon taxawaay boobu bu leen ci kenn jiitu, am leen détermination, am fulla, am fayda ju mat sëkk, taxaw temb wëri Abdou Karim Gueye ni ko loo doon xeex ay tappale. Tey la tappale yi gën a bëri ci mbedd mi. Wëri yarga si, ana yarga si tey mi taxoon tey ay procureur ak ku nekk génn moo doon tanta di jéem a rey Ousmane Sonko. Ñoom ñu nekk ci seen plateau yi, nekk ci télé yi di fen naan yarga si moo bëggoon a rey Ousmane Sonko, ay terroriste force spéciale. Tey ñu xëy di leen bàyyi ay benn benn. Kon Macky Sall mu ngi ci guddi gu bët setagul. Li ngeen jàpp nag ba am lii, bu leen ko bàyyi, jig na leen, delloo leen ci seen loxo bii. Wàcc leen ci mbedd mi, wàcc leen ci mbedd mi, jàkkaarloog Macky Sall. Yàgg nañ leen a wax Macky Sall tànka mu ngi fi, lu ngeen mën a am ci nguuram gi di ko ndamoo, muy ndam ci yéen, muy mbégte ci yéen, barke Alxuraan ci mbedd mi ngeen ko taxawee. Loolu sunuy wax a yàgg nañ leen koo wax, yàgg ñoo yàgg. Musuñu fee toog di woote ay négociation, musuñu fee toog di def ay live lamsalak di benn benn lak yu kenn xamul. Dañ leen di wax réalité bi. Macky Sall du nitu jolog, Macky Sall du nitu jom, Macky Sall du nitu fulla, Macky Sall du nitu fayda, Macky Sall du nit koo xam ne day bàyyi mu sedd bu la jekkoo. Macky Sall ab rankiñ la, ab saay-saay la, ab doomiraam la, ab rankiñ, saay-saay, doomiraam. Booy xeex ak moom, boo ko jekkoo, def ko jikkoy xaj, def ko jikkoy wuyu, def ko jikkoy saay-saay, def ko jikkoy doomiraam ba mu xam ne ñépp a mën a fayu.